Tàbbi ci liggéey bi rek balay waxtu yi gën a xat. Su ko defee kon laaj bu njëkk bi sëriñ bi, mbokk mi nee na da doon leerlu ab kuréelkat nan la war a mel, kuy jàng kuréel nan la war a mel, melokaan moo war a ne ci moom.
Waaw, ko loolu dafa
fu mën a nekk.
Kuréelkat.
Waaw, ak nee na itam lay wax ci kuréelkat yi nga xam ni fu nu dem rek day mel ni dañuy bëgg fes lool ngir soxna yi bàyyi leen xel.
Ah, loolu sikk la moom, loolu moom sikk la moom. Loolu xanaa day tooñ kuréelkat yi, waaye kuréelkat yi kay nekku ci foofu xanaa. Keroog daa mel laaj mel nii, xam nga laajoon nañ ko keroog fee. Waaye kuréel moom, man li ma ci wax rek mooy kuréel moom lu am solo la, moo gën a mucc ci xeeti jàng yi yëkkati yi nii. Ndax ki bokk ci kuréel bi fi ne njàng mi mënta neex a neex a neex ba mu jàpp ne moo ko def, ndax ga kàddu yu bari ñoo ànd mu doog a doon kuréel. Ñaare bi itam ab yar da ci yomb. Mboolem ñi toog kuréel fi ne dangay gis dañuy yaru, maanaam bu dara jamono ji ñu toogee kuréel moom faaw ñu yaru, ndax am na toogin mu ñuy toog, am na maanaam yëngu bu bari duñ ko def, am na teggin yoo xam ne moom la ñuy làmboo ci kuréel bi. Teggin yooyu nag boo ko yàggee toogee kuréel, bu yàggee man nga ko am ci lu dul kuréel bi. Xam nga kii jàng yëkkati nii moom kese moo gën a gaaw a mën a fi ne yëg boppam ci misaal, ndax day mel ne lépp moo ko def. Xam nga kàddu gi yëpp moo ko def, bu ko dee gaa yëpp moom la ñuy sant. Bu ko dee bu doxee tuut nag gis ne moom nag ndakate moom jàngkat la boo xam ne moom maanaam bokkut ak gaañ am njàng. Bu ko dee loolu nag di tax mën naa kii. Moo tax xam nga danaay wax lu am solo, mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci Ahmadul Hasan, ci Ahmadul Hasan ci Fatu Samin Alim dafa wax ne sëñ bi dafa wax ne c'est adduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq, nee na ba mujj nee na ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp, def miir boo xam daa wër sëñ bi. Nee na ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi miir boobu. Miiru adduna boobu nag ñu bari ca lañ taxaw. Xam nga fi ne boo dee jàng xasida si sëñ bi nes tuut mën nga ci am adduna. Boo santee aw santam noonu, boo fi ne boo dee waxtaan ci moom noonu, waaye yooyu ëggagoo ci sëñ ba, te sëñ ba am solo. Adduna soosu nag boo ci faatoo mën ngaa dem sawara, na mel jigal, ndax adduna bokkut ak moom sëñ Tuubaa defuñu nen. Moo tax ki bëgg àgg ci sëñ moom day jéggi miiru adduna boobu. Lépp loo xam ne adduna nar na caa tàbbi na teqale ko loolu. Lépp loo xam nar naa xajam adduna nar ko xajamal na teqale ko loolu. Bu ko dee jàng xasida da nga koy def ngir yàlla, bul bàyyi xel kenn yëg la wala dégg la wala mu gis la. Boo ci toogee itam na nga ànd ak dal ak teewlu biir. Dafa am ay teggini biir ak teggini biti, teggini sayir ak teggini bët. Teggini biir yi mooy teewlu xol gi ak teewlu li ngay jàng. Dinay wax lu bare bare ne jàng yi dafa wute. Am na ñoo xam ne neexiti kàddu la ñuy déglu, am na koo xam ne kàddoom neex képp moo ko tax di jàng. Ñooñu moom ñoo ci gën a néew ab cër fi ne ci xasida yi. Am ñoo xam ne seen xol, maanaam seen xel mooy jàng, mooy maanaa yi la ñuy seetantal ak li sëñ bi wax ak yu ñu demee. Am ñoo xam ne noonu la ñu koy dégloo itam, nga xam ne tey maanaa yooyu la ñuy déglu, li muy wax, baat yi ngay wax ak la sëñ bi wax. Ñooñu seen xol xel mooy déglu xasida. Am ñoo xam ne seen ruux mooy jàng xasida di ko déglu, nga xam ne ñoom xasida gi yi mu wax nii maanaam baywuñ ko xel, ñoom seen xel ma ngi ci sëñ Tuubaa ma nga xam ne tey mooy seen ndeyi ruux. Moo tax seen ruux maanaam kooka ber lay ruux lay am. Kenn ku ne la nga déglu rek moom ngay dégg. Kii nga xam ne kàddu gi rek lay déglu, kooku neexitu kàddu gi rek la ci am ci xasida yi, bu jeexee jeex na. Ki nga xam ne xolam xelam lay dégloo kii ki ne kooku maanaa yi mu ciy dégg yooyu lañ koy berndeele. Am na koo xam ne ko ruux, maanaam ruuxam moom leer gu bàyyi ko fa Sëñ Tuubaa képp moo koy berndeel, te mooy ki nga xam ne ruuxam ay jàng. Loolu nag aaja nag teewlu, aaja na làmboo teggin, aaja na def ngir yàlla, aaja na maanaam ànd ak mbooloo mi te bañ a yàq kii bi. Maa ngi guddal sëñ bi. Bismillah.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj naka la ñuy xeexee ak bakkan bu lay xiir ci ak mooy.
Waaw, loolu moom la ci jiitu mooy nga soppi bërëb. Boo nekkee ci bërëb boo xam ne lépp da lay sóob ci mooy yàlla, génnal bërëb boobee. Te bu fekkee da ngaa nekk ci réew mi, nekk ci bërëb boo xam ne yaa ngi tubaab képp yem fa ne, xam nga tubaab moom duñ moytu dara, na mel jigal tubaab yi dul ay jullit boobu. Maanaam jugeel ci bërëb boobu dem ci biir Muridiya, te boo demee nga bokk ci dayra bi, dégg nga, di ñëw dayra di ànd ak gaaña, te bañ a rus sa sol suñ col yi, bañ a am complexe. Complexe lu bari moo lay sóob ci leneen. Dayra yi nag yàgg na maa wax ne maanaam dalay day tax maanaam dalay fàttali yàlla, di la fàttali sëriñ bi, te lépp lu lay fàttali sëriñ bi rek loola mi ngi raxas sa xol, mi ngi lay defar, mi ngi lay jubbanti. Waaw.
Sëñ Moussa Ka mu baax ma xam bayitam yu am solo wax ne waa ji Moussa bul fàtte waa ja fa Tuuba këla tee faatu moo la tee yalwaane, nga la bul fàtte Seyxi Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ca lam santaane. Maanaam xolub murit waxtu woon day janloog Sëñ Tuubaa, mooy seetu bi ma waxoon, seetu bi da nga koy teg ci sëriñ bi. Loolu boo ko defee da nga rusa mooy Yàlla, da nga rusa mooy Yàlla. Te man xam naa ci gaa yi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci dayre kii ñoo xam tey àgg nañ ba rus yoo xam ne sax mën naa bañ a nekk ak mooy Yàlla, colug tubaab wala kii nga xam ne buñ ko solee day mel ne soluñu yére. Moo tax maanaam yow bu fekkee na nga bëgg a génn ci mooy Yàlla, soril bërëb ba ak ña koy def, loolu moo ci jiitu. Xam nga xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa am mi ngi ci Imaamu Nawawi moom la ubbee yaakaar naa kéem bi kenn ci téere bi. Yonent bi wax ne dafa am waajoo xam ne dafa rey 99 ci ay nit, lu bon lu ne mu def ko. Ginnaaw bi nag mu bëgg a tuub ñëw ci benn borom xam-xam ne ko man de damaa def yu rëy rëy, damaa rey 99 ci ay nit, maa bëgg a laaj baax bu fekkee suñu borom dana ma jégal ma tuub, bu fekkee du ma jégal nag ma tayee ma nekk ay sonn. Xam nga borom xam-xam bi ne ko maanaam yow suñu borom du la jégal mukk, xam na ab salafi la tàmbali la dajal mu ne ko yow suñu borom du la jégal mukk li nga def la, yow koy sëñ bi moom baatu sawar nga jëm. Waa ji daan ne ko ginnaaw foofu noonu la demee, léegi yow naa la téeméerale, daal di koy faat muy téeméer. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Nee na mu demaat ci beneen borom xam-xam boo xam ne da ko laaj ne ko yow man de damaa def nangam, rey naa téeméeri nit. Nee na suñu borom xamal ko ne ko maanaam waaja xamal ko ne ko maanaam ma yow day def nga lu bon, waaye nag teewul bul ñàkk yaakaar nag, da nga xam ne suñu borom moom bàkkaar yépp lay jéggale. Xam nga wax na ci alxuraan ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Daan ne ko nag li sa jafe-jafe mooy bërëb bii nga ne dañuy bërëb boo xam ne dañuy mooy Yàlla, da ngay génn bërëb bi dem ci beneen bërëb boo xam ne duñ fa, maanaam bërëb boobu nit ñu baax ñi. Léegi ba muy génn bërëb bi di dem ci yeneen bërëb yi ngir mën a tuub, ci yoon wi nag mu faatu. Yonent bi nee na malayka yërmande yi xëccoo ak malayka yi mbugal yi, ñii ne moom mës def lu baax, malayka yi mbugal yi, ñii ne kat ba muy jóge fee bëgg a tuub moo ko taxoon di génn. Suñu borom ne leen da ngeen di natt fi mu toll, bu fekkee ne ña bon ña la gën a jege ñu boole kook ñoom, bu fekkee ñu baax ñi la gën a jege ñu boole kook ñoom, ñu natt ko dënn bii kese moo dugg ci suufu gaaye, maanaam mu daal di mucc, suñu borom yërëm ko jéggal ko. Moo tax kon ki bëgg a génn ci mooy Yàlla loolu moo ci jiitu, mooy génn ci bërëb boobee ak saxoo jégglu ak yeneen yi nga xam ne xëy na dañ ko wax léeg-léeg.
Waaw, jërëjëf, tubarkalla, jërëjëf. Mbokk mi day laaj nee na ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqoo, ndax masiixum ni dajjaal demaat na Màkka wala Maas ibnu Jabal.
Maas ibnu Jabal kooku de wut nag Masiixu Dajjal. Maas ibnu Dajjal moom.
Waaw, Maas ibnu Jabal.
Maas ibnu Jabal kooku ab saxaabi la, waaw. Ndax demaat na Makka?
Ndax demaat na fi Màkka wala déet?
Makka loolu de moom li ma ci teewlu mooy xam naa Sayyidina Muaz ibnu Jabal moom am na yonent bi dénk na ko dénk boo xam ne ci mujjëm la, mooy ba mu ko yebal Yaman. Nee na ko boo dellusiwaatee xëy na nga dajeeg nga fekk fi sama bàmmeel. Nga xam ne ba mu ko waxee Muaz dafa jooy ndeysaan, ne ko boo dellusiwaatee xëy na nga fekk fi sama bàmmeel, bu na nga fi jaar si. Xam nga Muaz doon ko yonent bi fonk, yonent bi dana ko wax ne ko yaa Muaz inni uhibbuka. Maanaam loolu moom fa la amee tawfeex joo xam ne ne ko Muaz yow dama laa bëgg, dama laa bëgg te Yàlla tax. Léegi nag maa ngi lay digal saa yoo jullee del wax ne allahumma inni du ko wax de zikraka wa shukraka wa a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. A ci la ko digale ci xadis boobu. Léegi nag ba mu koy dénk ngir muy dem Yaman nag, dénkaane fa bokk na ci dem ko wax mooy boo delsee xëy na nga fekk sama xabru. Moo tax fekkatu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xëy na moom ak delsiwaat na Makka, loolu moom teewluwuma ko, wala delsiwut loolu teewluwuma ko.
Jërëjëf, tubarkàlla, jërëjëf. Mbokk mi day laaj nee na ku doon julli yokk war a sujjóot xabla, yokk mu ko def ba'da la war a sujjóot. Waaye ni mu bindee dane yokk war a sujjóot xabla daal di koy fàtte ba nekk ci geneen julli. Nee na bu nekkee ci geneen julli daal di koy door a fàttalikuwaat ci biir beneen julli gi, waaw, da koy sujjóot su noppee wala nu muy def?
Maanaam moom bu fekkee dafa yokk ni nga ko waxee, yokk mu ko def da nga sujjóot ba'da salaam. Ba'da salaam nag du la wàcc mukk, saa yoo ko fàttalikoo rek da nga koy def.
Léegi nag lim ci wax ni nga xam ne da ko fekk ci geneen julli, loolu moom am na maanaam li gën mooy mu àggale julli gi, ndax war mooy julli gi boo ci xasee ba dugg ba noppi, li gën mooy nga àggale ko ba noppi. Léegi nag boo jullee julli gi ba noppi nga xool julli gi nu mu def ak nga, waaye loolu du aju sax maanaam fay, maanaam li gën mooy àggale julli gi, ndax julli dafa am war may boobu joo xam ne ak xurma joo xam ne fi ne boo fekkoon benn nga rakka nga am te war koo dog sax dañ naan da ngay mottali benn ngir mën a génn ci julli gi.
Jërëjëf. Kon de xanaa kon bu doon xablaa kon.
Xabla moom xam nga boo ko fàttalikoo day soppi ku baax da, maanaam xabla salaam boo ko fàttee ba julli ba noppi, xam nga day soppi ku baax da, baax da ngay sujjóot.
Baax da ngay mujj sujjóot
Waaw, léegi nag aji mi ngi aji nag ci limu li nga bàyyi, limu sunna yi nga xam ne moom nga bàyyi.
noonu nga bàyyi.
Waaw, fekkee bàyyi nga lu mat ñetti sunna boobu xabla, maanaam faaw maanaam da nga koy sujjóot. Bu fekkee ne fàtte nga ko nag nga soppi ko muy ba'da salaam.
Jërëjëf, tubarkàlla. Mbokk mi day laaj nee na ñun ñi nga xam ne ñoo nekkee Italie wala boog Europe, mu ne lu ci mel ni weeru koor wala tabaski, ndax am nañu sañ-sañ ànd ak waa Touba wala benn dëkk budul fii, maanaam ànd ak waa Màkka itam daal ñu nekk wala fii ñu nekk wala fi ñu nekk la, maanaam daal am na sañ-sañ ànd ak waa Touba wala mu ànd ak waa Màkka.
Ndeysaan. Waaw, xam nga weer wi moom la ci gën, xam nga sëñ bi dañoo diggaloon ne alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Dénk naa leen ngirum Malik ci fiq, dee leen ci jël seen diine, ndax ngir mu leer la, mu wér te sell te dëppoog yonente ba. Malik xam nga moom moo jiitu ngir yi yëpp, mooy sëriñub imaamu Shafii. Imaamu Shafii mooy sëriñub Ahmad ibnu Hanbal. Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñu Buxaari, Buxaari mooy sëriñu Muslim, Muslim mooy sëriñu dégg nga Tirmisi. Noonu la toppaloo. Léegi nag Malik kon mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Moo dëkkoon biir Madina, bi jàkkee Madina fa la doon jiitee. Jiite na fa 60 at yaakaar naa, yoo xam ne bu masaa wax day wax ne borom xabru bii nee na doon ko ragal Yàlla. Taabi'oon yam dajale itam lañ am ci xam-xam lépp mu dajale ko, maanaam waa Makka lañ doon jàngale, loole la wéy di ko jàngale. Léegi nag Malik ci biir ngir mi dafa am ñaari wax. Waa Misra dañoo jële ci moom te moom lañ topp noonu, maanaam moom lañ topp ca réew ma, moom la sunu yoon wi daanaka kilifa yi borom xam yëpp moom lañ topp. Sëñ bi daa mel ne moom ca la nekkoon itam, te mooy jaww ju ne, réew mu ne ak gox bu ne, gox bu ne ak seen gisu bopp. Loolu fi ne nii borom xam yi ëpp ci réew mi ci àdduna sépp loolu lañ jàpp, mooy jaww gox bu ne ak seen gisu bopp, ndax li ñuy wax ixtilaaful mataali moo ko sabab. Léegi nag su ngeen gisee woor, bu ngeen gisul dégg nga ngeen matal fanweer. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum, bu ngeen gisul fa akmilu iddata, loolu la Yonent bi digle. Léegi kon li gën mooy yow boo nekkee ci gox bi moom nga ànd ak waa gox bi ab gis, bañ ne damay tënku ca Makka mbaa fa Tuubaa. Daaw nag bi ñu koy wax ne ci fii ci Europe damaa gis ñoo xam dañoo xam ne ñoom gaa ñi waa Makka la ñuy topp, te ginnaaw au lieu que ngay topp waa Makka man ñun ñu topp waa Touba. Loolu moom boobu gaa yi nar a topp waa Makka, bu neex nga topp Touba nag, xam nga ndax Touba la gën a jege ci Makka fi ne, wala am Makka gën a jege Touba, mu gën a jege, moom nga gën a jegeel jox gox. Waaye li gën mooy yéen fii ngeen ne ngeen gis seen gisu bopp, seen gisu bopp.
Loolu boole na ko ci laaj bi mooy ndax dañoo war a séntu fii weer wi fii ñu nekk lañu war a séntu.
Waaw, seen bi moom moo gën boo amee commission. Bu dul loolu nag, bu fekkee ne waa réew mépp dañoo ànd ci lii moom, bu ngeen ànd ak ñoom wori mbaa kori mbaa tabaski ba tey baax na, maanaam bu ngeen ànd ak ñoom baax na. Yonent bi wax na ci xadis bu wér ne bis bu ngeen def tabaski rek loolu mooy tabaski, bis bu ngeen def kori mooy kori. Xam nga moo tax coow wërta am. Sëñ Tuubaa nag waxoon na baat boo xam ne xam naa moom loolu moon topp. Sëñ Tuubaa ba mu fi jógee, Sëñ Abdou Lahad daana wax ne radiyallahu anhuma ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer. Nan loolu Sëñ Tuubaa waxoon, maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, ndax nee na man weer moom du dem te tëgguma, Saabaan du dem mukk te tëgguma, Ramadaan du dugg si mukk te yëgluwuma. Moo tax jamono moom murid yi amuñu woon jafe-jafe weer. Léeg-léeg ñu gis ko ba noppi mu ne leen loolu du weer, seytaane moo moom ngeen gis. Waaye bi mu fi jógee nag di wax ne maa ngi dem bàyyi leen seen coowal weer, ne nag bu nag na ngeen folli nopp te fal bët. Dégg nga, Ne taafeer mbaa fanweer. Xam nga loolu sëñ mooy ci lu ne loolu moo dëppoo ko xadisu Kurayb. Xam nga dafa am dalil, dalil mooy xadisu Kurayb. Kurayb dafa jóge Saam ñëw Madina, fekk fa Seydina Abdullah ibn Abbas, ne ko waa Saam bisu ajuma lañ gis weer wa, Muawiya xalifa ba ñëpp woor nañ. Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko nun de ci gaaw bi lañ ko gis, te ci loolu la ñuy sax ba keroog, maanaam ci loolu la ñuy jàpp, duñ leen fekk si, ndax li ko waral mooy loolu la ñu yonente bi digal sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu mooy tegtal bi nga mooy tegtalu maanaam ne gox bu ne ak seenub gis. Léegi nag jamono yi moom gis nga yooyu cooree bari, gis nga Arafa bi sax dem da ngay gis koo xam ne day taxaw ne la sëñ bi Arafa mooy bis ba waa Makka taxaw. Xam nga loolu sëñ bi maanaam nit ku ne war na ko wax ba mu des ab borom xam-xam, borom xam-xam wërta wax loolu. Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski, moo xam waa Makka bis boobu lañ jàpp wala jàppuñu ko, réew mu ne ak gox bu ne seen juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy Arafa. Ndax waa Makka léeg-léeg am ñu leen njëkk a gis weer fi ne te duñ ci ànd ak ñoom. Xanaa kon waa Makka kon ñoom taxawuñ bisu Arafa, maanaam bisu Arafa, Arafa dafa am bërëb, am jamono itam. Jamono ji nag moom la waa adduna sépp di topp, bërëb ba nag mooy fañ koy defee moom. Mi ngi mel tey julli gii nii, xam nga julli dafa am jamono, am waxtu, waxtu woo xam ne tey léeg-léeg waa Màkka fi ne nii ñoo wax ne boo ña nga julli gee, boo ne waa Màkka lay àndal, yow boo jullee sa julli du baax yow, ndax gee jotagut ci yow. Mbir bi noonu la demee. Wala ñoom ñu def ko ba noppi nga ne fi ne dama koy maanaam damay ànd ak ñoom, maanaam fekk yow sa maanaam ci misaal fajar, bu fekkoon waa Màkka fi ne dañ julli tisbaar ci jamono ji, nga ne damay ànd ak ñoom, xam nga sa julli du baax, ndax tisbaar moom weesu na, bu fekkee julli woon nga ko ca waxtoom, boo ko jiitalee noonu. Mooy gox bu ne daal ak seenum gisu bopp. Loolu mooy li gën a wér, gën a leer.
Tubarkàlla, jërëjëf, leer na nañ de. Mbokk mi da doon laaj kii wirdu maaxuus am lu mu jël, naka lay def?
Ah, da koy day delluwaat, day delluwaat ginnaaw rek, de du tàmbalaat, waaye day dellu lam jël, loolu lay defaat rek ba mu àgg mu toftal ci topp. Bu fekkee jeexalagul, bu fekkee dem na ba jeexal nag, wérd ba jeexal ba nga xam ne jug na, mën naa baamu lam jël képp. Bu fekkee tey salaatu ala nabi gi moom nga jël, loolu bu fekkee yaa ngi ci biir wird bi te àggala ko, da ngay dëpp def ko moom ba mat, nga def yee ca topp. Bu fekkee nag da ngaa fekk nga jeexal moom, mën ngaa baamu loolu képp la nga jël képp.
Jërëjëf. Ki mbokk mi day laaj nee na ki nga xam ne itam naafilewul ci guddi gi ngir ne dafa nelaw, nelaw da ko not ba mu nelaw, wala mu amoon ngànt, da ko war a fay. Bu fekkee da ko war a fay, naka la koy fayee?
Na mu ko faate woon rek, maanaam loolu du fay war sax, waaye da ko dañ ko sopp ci moom rek. Maanaam fekkee da nga am dog booy def, loolu yonent bi moo ko sallallahu alayhi wa sallam, dog booy def ci guddi gi, moo xam julli la wala loolu wala yu ñu demee, guddi gi mu faat la, nelaw wala yu jàpp la, maanaam saa yu jant bi fenkee julli googu mën nga koo def ba keroog maanaam zawal di jot, tisbaar di jot. Waaye nag bu tisbaar jotee dootoo ko mën a te fayete, dootoo ko fayete.
Jërëjëf, tubarkalla. Mbokk mi nee na ki am bor ci wirdu wi naka la koy fayee? Ak bu matee ñaata la koy yees, la koy war a yeesalaat?
Maanaam yeesal gi moom du cib sart, bu cegee ne saa yoo demee am ay bori wérd da nga war a yeesalaat, déedéet. Yeesal gi moom daa am solo rek. Maanaam moom li ñuy wax, li tubaab yi wax, maanaam waaw, mise en jour la, mooy taxdiis. Yeesal lool rek la, mooy tajdiid lañ koy wax sax. Yeesal moom da koy dolli barke, dolli kook leer, xam nga loolu la ci doon. Rawatina bu fekkee da ngaa gis koo xam ne calalaam calala gu am solo la gu wér, nga yeesal ci moom, kooku da koy dolli barke. Waaye loolu nag du jege ni foo koy fayee, foo ko faatee nii da nga war di yeesal, déedéet. Bu la neexee nga bañ ko yeesal. Waaye nag ni nga koy fayee mooy na nga ko faate woon, na nga koy defee ca waxtoom rek. Boo demee ba waxtu wa jàll itam, boo koy defaat it noonu rek ngay toog def ko noonu, amul leneen, noonu rek lañ koy defee. Na nga ko doon, na nga ko faate rek noonu nga koy fayee. Bu matee juróom-ñaari yoo, juróom-ñaari maaxuus yoo xam ne defoo ko nag, am na fu sëñ bi wax ne boo mën ngaa tàmbaliwaat rek te bañ a fay. Loolu am na fu ko sëñ bi wax. Waaye nag li gën mooy moom yow nga fexe ba benn bañ la cee raw, ndax wird moom ni ko gaa yu baax yoo wax, wird du luy dog. Idan qataal wirdu in qataal waaridu, dafa am lu muy àndal, leer gu muy àndal goo xam ni ci la maanaam leer mëdët bu muy àndal boo xam ni li fii yaa ngi koy def muy ñëw, saa yu taxawale wirdu nag leer googu taxaw ak mëdët boobu ak tëbb googu.
Waaw, léegi mbokk mi da doon leerlu. Mu ne boo ko fayut ba waneen waxtu wirdu teewaat.
Day def
Day def bi teew wala day fay booba door?
Ah, mën naa def bi teew, ndax waxtoom muxtaar mi xam nga dafa am fu mu tàmbalee fu mu yem. Bu dee ngoon gi ci misaal, muxtaar gi moom tëkkusaan la tàmbalee ba keroog ñuy noddu gee. Léegi mën ngaa def bi teew te fay ba jiitu.
Waaye mën ngaa jiital bee itam def bi ñaari, ndax xaj na ci, xam nga ñaari yëpp mën nga ko def, loo ci def baax na.
Mbokk mi nee na kii nekk ci këram moom dong di wérd, te moom rek moo nekk ci kër gi, am ku sonee kër gi, am ku sonee bëgg a dugg si, naka lay def ak wérd bi?
Xanaa mu jóg ubbil ko rek, mu jóg ubbil ko. Léegi nag la jëne mooy mu bañ fee wax, mu bañ a wax rek. Bu fekkee ne maanaam xam nga sëñ bi dafa wax ne bu fekkee ne li nga wax, wax ji ëpp na ñaari baat, li gën mooy nga tàmbaliwaat. Loolu la sëñ bi wax. Da wax ne diirub nga koy def bul wax ak kenn. Am fa wax ne ku dul sa waajur, am sax fu mu wax ne moom donte sa waajur bul wax ak kenn. Waaye nag lu mel ne fay ab nuyoo, waaleykum salaam, yooyu mën na ko bañ a yàq. Waaye wax ji bu ëppee ñaari baat nag la gën mooy nga tàmbaliwaat. Loolu la sëñ bi wax, li gën mooy nga tàmbaliwaat. Léegi moom na jóg te bañ a wax rek. Su fekkee nag dugg na ci ay nuyoo, waaleykum salaam, naka waa kër ga, nangam nangam, mu tàmbaliwaat bu noppee. Bu gan gi demee mu tàmbaliwaat, dégg nga.
Mbokk mi nee na naka la ñuy xamee ne ñoo ngi ci yoonu Yàlla te sunu boroom seetaanuñu?
Te sunu borom seetaanuñu. Maa noonu murid yi wala am daa bëgg a wax nu ko nit ki xamee rek.
Ci dundam Mi ngi ci yoonu Yàlla te Yàlla seetaanu ko daal.
nit ki ne ko xamee. Waaw, Yàlla moom li feeg yaa ngi ci yoonu njub di gis ne yaa ngi gën a bëgg lu baax, yaa ngi gën a am tawféex ci mboolem yu baax yi, xamal ne yaa ngi ci yoonam. Inaayaam mi ngi lay topp, mooy ak sàmmam ak kaaraangeem. Ki nekk ki nga xam ne day nekk ci yoonu Yàlla, kooku bari na màndarga, mooy li fekk mi ngi gën a bëgg lu baax, di gën a yëg, dégg nga, bànneexub jaamu Yàlla yi, di ci gën a sawar. Loolu mën naa jàpp ne mën naa xam bu wér ne mi ngi ci yoon. Teewul nag yonte bi waxoon na lu am solo, mooy dahabati nubuwaatu wa baqiyatil mubashiraat. Xadis mi ngi ci Muslim. Mooy nubuwa jóge na fi, waaye ay mubashiraat moo fi des. Ay mubashiraat moo fi des, mooy ay bégle. Bégle yooyu mën naa jaar ci, doo ko wax sax ne ar ruya saalih, maanaam mën naa nekk gént gu baax, yaraaha al muminu aw turaa la, maanaam nga gisal ko sa bopp wala ñu gisal la ko. Yooyu itam des na ci xamee ne yow kat, ndax fi ne bu fekkee tey waxtu da ngay gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gis sëriñ bi, ñooñu seytaane mënta jël seen jëmm. Seytaane bari nay pexe, ku ne mën na laa wan jëmmam nag, waaye Rasulullah mënta jël jëmmam, mënta jël jëmmi Sëriñ Tuubaa itam. Li feeg yaa ngi leen gis rek, xamal ne ñoom nga gis. Waaye gis gi nga leen gis it doo ci sukkandiku fi ne yooyu du am nattuwaay, du cegee ni man wane ne yaa ngi dox kepp. Fi ne mën ngaa bañ a gis dara te fekk yaa ngi dox, mën nga gis yu bari te fekk doo demoo fenn, ndax seytaane man lay fooyee, xam nga. Moo tax yooyu des ci sukkandiku, waaye ay mubashiraat la ni ko yonent bi waxee, dégg nga. Bu ko defee itam li feeg yaa ngi gën a baax rek, di gën a njub rek, di gën a sell rek, te azkar yii nga yor, dog yii nga yor bi set nga di ko def, li fi yaa ngi koy def ba tey, xamal ne maanaam Yàlla bayiwu la, ndax ñooñu ñi Yàlla sàmm ñooñu lay dimbali bañ mën ko def. Am na ñoo xam ne seen waxtu loolu mun cee xaj, lu ne mën na cee xaj ba mu des nag dog yi moom, dog yi moom ab jaawatu sax mënuñu ko saxal. Xam nga kooku mooy mu am na amul tawfeex. Xam nga tawfeex ki ko am suñu borom da koy sóob ci mu gën di tudd Yàlla, ndax li feeg yaa ngi tudd Yàlla, suñu borom da wax ne bu fekkee yow kese yaa toog, xamal ne maa ngi ànd ak yow, ana maahu ida dakarani. Bu doonub dox day mel ne bu fekkee ne da ngaa dox 10 centimètre, xamal ne man dox naa mètre wut si la. Boo doxee mètre nee na ma dox kilomètre wut si la. Boo doxee kilomètre nee na ma daw nag wut si la, gàttalu la. Mooy li fii yaa ngi dox di def tudd Yàlla yi, di def dog yi, di def jaamu Yàlla yi, xamal ne yow maanaam yow ci maanaam yaa ngi ci yoonu Yàlla, te suñu borom maanaam mi ngi lay sàmm te mi ngi lay dimbali, ndax loolu du ñëpp ko man. Fi ne am na ñoo xam ne mënuñoo tudd Yàlla sëñ bi, jataay yi mënuñ cee def benn minute. Xam nga loolu Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla bu mu nu dal, boo bu la dalul doo ko mën a xam. Am na ñoo xam jataay bi mel nii mënuñ cee def benn minute sëñ bi, dañuy mel ne dañ leen tuur ay yamb. Mbir mi day yàgg ci ñoom sëñ bi, waxtaan bi day yàgg ci ñoom. Am ñoo xam ne waxtaan wi fi mu ne maanaam lu mu gudd gudd day mel ne 2 minute ci ñoom, ndax Yàlla leen di fàttali. Di feeg nag maanaam loolu mi ngi am ci yow rek, xam ne yaa ngi ci yoon ak yeneen ak yeneen xëy na.
Jërëjëf, tubarkàlla. Xam naa ginnaaw laaj daa bari, nga xam ne dem na ba 20 laaj.
Nu gàttal kon.
Daal dañuy kii benn laaj bii rek, su ko defee ñu tàmbali ziar bi, ndax sëñ bi daa war a dem fii ba Brescia fi mu toll nii.
Soobee Yàlla.
Incha allahu taala. Kon moo tax dañu jàlle laaj bi su ko defee ñu mën a saafanteeg sëñ bi incha allah. Bokk mi day laaj nee na jullit bi nga xam ne dafa takk ahlu kitaab.
Mën ngaa xool yi ëpp solo, boo noppee da nga xool yi ëpp solo.
Ñu
yoo xam ne xëy na am nga dugal yooyu rek.
Am na yoo xam ne xëy na duggoon na fi wala mu dugg jotaay yi weesu.
Yeneen yi weesu. Bii de moom am na solo ndax mbokk mi day laaj ni ki takk ak ahlu kitaab.
Waaw.
Ñu am ci njaboot. Njaboot gi dem topp seen diine yu waajur wu jigéen, nga xam ne léegi ay ahlu kitaab lañ mujj doon. Mu ne léegi ndax waajur wu góor wi am na benn responsable bu ko ci diine di toppee?
Waaw, am na ko bu wër. Ah, maanaam doom yi waroo bàyyi moom ñu dem ci seen diine ndey moom. Doom moom diine yi baayam lay topp. Te ba ñuy wax nga jël soxna soo xam ne maanaam ci ab nasraaniya la itam, dañoo bëgg nga dox ci dugal ko ci diine. Waaye waxuñu yow mu yóbbaale la, yóbbaale sa njaboot. Xam nga loolu taxul ñuy wax. Moo tax loolu moom dana ci am responsabilité, ndax fi ne moom la mu war a njëkk a def mooy diiru muy ànd ak soxna si, da ko war di fexe ba wan ko taarub lislaam. Loolu nag doo ko forcer, doo ko kii, ndax diine juñ forcer sax baaxul, Yàlla bëggu ko. Suñu borom day wax ne laa ikraha fi diini. Loolu yenn borom xam dañuy wax ne ni ñu ko firee mooy maanaam forcer daa mënta am ci pas-pas. Xam nga nit ki mënoo ko forcer ba ne ko fasal nangam wala gëmal nangam, déedéet. Mais mënoo ko forcer ba ne ko jant baa nga ne, waaye nag jàppal ne jant amu fi. Xam nga loolu mën na laa ragal rek ne la amu fi, maa jant amut, waaye ci biiram du ko gëm, xam nga. Moo tax diine forcer pas-pas, mbirum pas-pas mëneesu cee forcer nit. Moo tax forcer moom gënut. Waaye nag da nga war di ko libéré ak maanaam di ko wan daal taarub lislaam, mu gis ci yow jikkoy ay melo lislaam. Nga di ko gën a xamal itam, xamal ko ne ko ki nga xam dafa nekk ci ab chrétianisme ci misaal, bu ñëwoon ci lislaam moom bayiwut Sayyidina Isa, bayiwut, ndax yonente yépp la gëm, waaye daa dugg ci maanaam da cee boole Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu gën a mat. Ñaareel ba itam diine ji daa ëmb diine yooyu yëpp, di jëmmal mboolem diine yooyu yëpp, yooyu yëpp nga di ko leeral ci moom, xamal ko itam maanaam taarub lislaam daal mu gis ko ci yow, mooy tax mu mën a kii. Waaye doo leen bàyyi rek di ànd ak ñoom ci seen bànneex ak sa sago.
Jërëjëf. Xam naa benn laaj rek. Mbokk mi day laaj ne assurance yi ñuy def, ba léeg-léegi ñuy def ay assurance yoo xam ne dañ naan la weer wu dee da ngay joxe 5 euros wala nga joxe 10 euros. Su ko defee xëy na boo demee bay am yenn gàllankoor yi, benn nga Sa mbokk, waaw, kii ñu mën a dekkee sa xaalis jox la yu mel noonu.
ñu mën laa dimbali.
Boo amut benn jafe-jafe itam nag moom da nga koy teg di dem rek. Ne ndax loolu dagan na, assurance boobu ñuy def?
Assurance moom dafa am coow lu bari loo xam ne borom xam-xam yi maanaam ñi ngi ko ci wax, ndax dafa am xeeti assurance yoo xam ne moom fi ne daa mëntut a ñàkk. Ci misaal assuré oto bi, assuré oto, loolu moom fi ne boo ko defut da nga du dawal oto moom, doo am oto. Maanaam lu waay réew yëpp ñoo maase tëral ne maanaam oto bi daaw dañ ko war a assuré, lu ko moy benn oto bi du daw, wala bu ñu dëkkee ñu jàppale yóbbu la ci kaso ba. Xam nga loolu moom yow maanaam moo tax borom xam-xam yi daanaka yëpp jàpp ne lu dagan la. Benn mënuñ ci dara, ñaareel ba itam yow assuré woo oto bi, maanaam da nga am loo fay, li nga fay mooy mën a daw ci tëli bi, loolu ngay fay. Dégg nga. Am nag assurance bi am jafe-jafe mooy bii nga xam ne boo xam ne pour nit ki la, xam nga dañuy assuré nit. Loolu def bu dee am réew yoo xam ne dañ ko def farata nga xam ne mënut a ñàkk moom it. Waaye yaakaar naa du fépp, wala bari na ñoo xam ne dañ lay bàyyi sa sago rek, bu la neexee nga def ko, bu la neexee doo ko def. Ndax ñoom it lañ ci jublu mooy dañoo wax ne mooy tax boo feebaree ñu mën la cee faj. Bu fekkee da ngaa accidenté wala yooyu wala nga def dara itam, ñu mën a sa njaboot ñu mën leen a maanaam gàddu. Loola nag yenn borom xam-xam yi dañ ko daganal ci buntub ne mi ngi mel ne tey teg yi gaa yi def rek ci biir kii yi. Xam nga léeg-léeg natt yi, waaw, natt yi. Xam nga léeg-léeg nekk ci bërëb ñu nekk 30, ñu ne kenn ku ne joxe 1000, bu maanaam ñu jox kenn, bu weer wee ñëwee ñu jox 1000 mu jox keneen, noonu lañ koy defee. Ndax fi ne lee moom looy teg la, waaye jafe-jafe mooy yow la ngay teg fi ne mën nga ko bañ a soxla, xam nga mën naa bañ a ñëwaat ci yow, loolu mooy jafe-jafe. Bu dee natt yi nag, xam nga man de wax naa ci maanaam moo xam ne moom laa gën a jàpp, mooy yooyu daal, yooyu yëpp moytu ko, man xeet natt yooyu bokk, natt yi moytu ko moo gën. Ndax li tax moo gën nga mooy loolu xeetu leb la, te leb benn xeetu intérêt bu ci amee fi ne maanaam day xaram. Leb moom daray intérêt waru ci am. Li koy xaraamal banque yëpp li leen xaraamal mooy lebal bi ñu la lebal teg ci ay intérêt wala waaw, mi ngoog. Léegi nag natt bi Cheikh, ku mel ne Cheikh Ba Wuld Abdallah ca gànnaar laa gis muy wax ne xeetu intérêt ngi ci, ndax yow li ngay lebal waa ji maanaam Yàlla taxul, xam nga da nga ko lebal ngir mu lebalaat la moom, da nga koy lebal ngir moom mu teg la fi ne bu nanguwutoon a teg da ngay dem ak moom ci yoon, xam nga da nga jàpp waa ji mu dem yoon ndax maanaam joxewut li ngeen seq. Te fi ne xarar mi ngi ci, fi ne ki yor teg bi mën na xëy suba faatu.
Maanaam kenn ku mën a lijjanti teg boobu ay alal jàmbur dem ci yooyu nag, maanaam dagan na ñëpp ci borom xam-xam bi nag dañ ko daganal moom, ba ci suñ borom kilifa yi ca Touba moom ñëpp dañoo xam dagan na teg yooyu. Waaye baa wala Abdallah gis Cheikh Ba la gis mu wax ci lii, te lii mat na cee bàyyi xel daal. Xëy na boo ñàkkee pexe ba ñàkk pexe mën nga cee nekk, waaye nag boo mënee am benn pexe moom moytu xeet yooyu moo gën. Bu dee assurance bi nag moom lii ma la ci wax rek moom am na ci ñoo xam ne dañu jàpp ne moom dañ koy aaye assurance bu dee ci nit, waaye ñu bari ci borom xam-xam yi moom dagal nañ ko ci bunt bii ma la wax nii, nga xam dañoo gis ne moom it dafa dem ba dafay day dugg ci li ngay joxe nii dañ la koy dencal ngir man la cee man ko delluwaat ci yow, moo xam da nga wéradi wala nga jagadi wala nga aaje yenn wala sa njaboot aaje ko ëllëg wala yu demee. Wallahu taala alam. Ñaari li bu ma waxee nag ñaari wax ci am mooy loo ci jàpp baax na, loolu lay tekk. Diine moom lépp loo ci jàpp bu amee benn dalil lu dalil bu doy doy ci wetit xamal ne yaa ngi ci njub. Li bon rek mooy nekk ci maanaam jàpp loo xam ni maanaam amul dalil wala amul tegtal, amul delluwaay ci alquran mbaa ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf tubarkàlla. Xam naa lépp lépp moo dul xaj ci waxtu wi rek, ndax day bëgg a guddi moo tax. Kon dañuy jox sëñ Moustapha Kébé rek bu yëkkatee ay kàddu ñu tàmbalee incha allah saafanteeg sëriñ bi, su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. Bismillah sëñ Moustapha.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi sëriñ Ahmadou Mbacke, di sant yàlla bu baax ci teewaayam, waaye di la nuyu ci mboolem jëwriñu sëriñ Touba yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi di Touba Toscana, te sëñ Maxtaar Sëy mii toog ak sëriñ Aline Diop ak sëriñ Thiaw ak mboolem ñi nu fi nekkal rek, ñoom rek buñ leen ci tuddee doy na sëkk. Mu mel ni kàddu yi sax dañu koy gàttal ngir mën a wéyal ziyaar bi, waaye liñ ci mën a yokk daal ci lu ñu mën a wax mooy xamal la ne sëriñ bi bég nañu lool, sant nañ itam bu baax a baax ci sa teewaay. Mbooleem tuut tànki Touba Toscana itam sant nañ bu baax, ndax boobee ba tey waxtu wu nekk ñi ngi jóg di ànd ak sëñ Maxtaar, waaye di ànd ak mboolem taalibe yi sëñ Touba yi ngir sa jëmm ji. Ndax sànq ci biir waxtaan wi dama cee dégg loo xam sëñ Jaga Jóob da koy faral di wax, dane am na loo xamante ni du dogalub yàlla, jikko la, te sëriñ bi ni la nit ñi bëggee ak ni ñu la toppee li ci ëpp sa jikko ju baaxal moo ko waral. Ndax dañuy wax ne am na yoo xamante ni olof yi sax ñoo koy wax, ñu ni ku am xew te kenn ñëwut, wala ku am dëj te kenn ñëwu fa, xeet yu mel noonu, wala ku feebar te kenn seetiw la, xoolaatal sa bopp ndax jikko ji nga àndeek mbooloo mi ndax baax na, ndax rafet na itam. Te sëriñ bi cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci yow wan nañu bu baax a baax a baax a baax ni jikko ji nga àndal wax dëgg yàlla naw nañ ko lool, bëgg nañ ko itam lool. Ndax delluwaay yi nga xam ne am nañ ko te am ko ci Cheikh Ibrahima Fall, lam daan wax mooy Sëñ Tuubaa moo fi nekk, moom yoon wuy wane Sëñ Tuubaa la. Kon la ma la waxoon koroog naan la lépp yéena li fi nekk seen alala la, loolu rek la ñuy waxaat tey. Noo ngi sant Cheikh Ibrahima bu baax ci sa jëmm ji, di ko santale mboolem ndaw ñi ñu àndal di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Fallou Niang mii wala Sëñ Mor Touré wala Sëñ Mohamed Silla kun ci dugg doy na. Dafa mel ni wax ji sax danañ ko xaw a tële ngir sant bu baax a baax a baax, ndax damay wax ni képp ku ma gis ci njabootu Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek la ñuy xool ci moom. Fi noonu waxtaan bi lu muy neex ak yépp rek sëriñ bi man jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek laay xool, te loolu it bëri naa ci ay moroom. Kon nag noo ngi sant bu baax, di la ñaan nga yàgg fi lool te ànd ku wér.